Taalibe yi, kon ni nga xamante ne ji noonu lañu ko dale woon mbokk yi, bu waxtu yi jotee nu fas yéene dëkk ànd ak yéen ci waxtaanee bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xamante ne ji bis bu am histoire la, bis boo xamante ne ji lislaam dutu ko fàtte mukk ci àdduna. Muy bis bi nga xamante ne ji bokk na ci bisi lislaam yi gën a rëy, bu yoboo sax nga ne mooy bis bi gën a rëy. Moo tax ñu da ko wooye maarakatul fasila, xeex bi nga xam ne moo tàqale ay dëgg ak dëgg ak i caaxaan. Bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ko importance lool, alquranul karim jox na ko importance, bari na aaya yoo xam ne nii ci xare boobu la wàcc. Waaye itam sunu yaakaar Serigne Touba radiyallahu taala anhu jox na ko importance lool, bari na ay woy yoo xamante ne ji way na ko, yoo xamante ne ji daa jëm ci li nga xamante ne ji mooy xare Badar boobu. Boo demee ci lu mel ni Jazbul Xulub, xam naa du ñàkk dinañ ci indi ay bayit yoo xam ne Serigne Touba wax na ko ci loo xamante ne ji ñeel na xare boobu noonu incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ne gazwatu Badrin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka, ñu di ko bund xatal, di ko xatal, di ko teg lu metti, di mbugal ay saxaabaam gën jaa metti mbugal. Ba mu demee ba mbugal ma gën a tar, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jox ndigal ab yonentam mu gàddaay. Nga xamante ne ji gàddaay na dem Makka, jóge Makka dem Madina. Ba ci atum ñaareel mi nag, bi mu gàddaayee ba ci atum ñaareel bi, ci la xew-xew bu rëy bii am, muy xare Badar bi nga xamante ne ji mooy gazwatu Badrin. Xam nga ne boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaay ak saxaaba yi, li ëpp ci seeni alal ak yépp dañ koo bàyyi Makka, gàddaay bàyyi fa seeni kër, bàyyi fa lépp. Kon daanaka bi nu ñëwee Madinatul Munawwara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax def na ci benn politique boo xamante ne ji moo dëgëralaat saxaaba yi, ndax day xool kenn koo xam ne ci muhaajiroon yi la bokk, muy ci way gàddaay yi, mu xool kenn ci ansaar yi, muy waa Madina, mbokkale leen. Nga xam ne kooku boo ñëwee day bokk ak yow sa alal, day jar boo yoree ay soxna yu bari sax nga bàyyi ci kenn, wala boo yoree ñaari soxna, bu iddaam jeexee ki ci des denc ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sosaat beneen société boo xam ne noonu la leen mbokkale, muy muhaajiroon yi ak ansaar yi. Moo tax ñaari alxuraan saa yi boo gisee Yàlla di leen tagg rek, muhaajiroon ak ansaar ñoom lay boole tagg, bu waxee kii rek ki ci des lay daal di tudd. Léegi bi nu ñëwee Madina nag, nekk ci noonu nag, bi ñu demee ba ci atum ñaareel bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def léeg-léega mu dégg ne am na ay njëgg yoo xam ne jaar nañ fa bàyyi ko Màkka wala dara, mu jóg génn di leen kari, waaye ñaare saay bu leen karaa dañuy rëcc. Waaye bii nga xamante ne ji nag mooy bi nga xamante ne ji mooy bi waral xare Badar. Dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ne waa Màkka day am nañ seen njëgg boo xamante ne ji mi ngi jóge Màkka jëm Saam, lu ëpp ci seeni alal ma nga ca, la leen di garde itam muy lay aar njëgg ba romb nu 40 nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax saxaaba yi ne leen loolu de njëggub Xuraysin lañu, te la ëpp ci seeni alal yéen ma nga Makka. Su leen neexee nag, ku mu neex ci yéen mën ngaa waaj ñëw nu dem, bu nu demee dogale leen, lanu cay amee ci alal dina leen dimbali, donte ne du mën a fàtt la ngeen bàyyi Makka lépp, waaye dina leen mën a dimbali. Waaye nag daal di bàyyi yëf yi ci seeni loxo, su ko mu neex nga dem, ku mu neexit nga toog, te dara du leen ci fekk. Looloo tax saxaaba yu bari sax demuñu, ndax jàppoon nañ rek ne mën naa bañ a demee nii mu demee nii, ndax léeg-léeg yonent bi daana jóge dem kari ab jëgg, waaye daanaka ñooñu dañ koy rëcc, xeex du ci am, dara du ci am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di am ñoo xam ne yebal na leen ñu dem di xool njëgg bi. Biñ demee di xool njëgg bi nag, njëgg bi romb na leen ba way Saam. Biñ demee Saam nag ba ndugg la nga xamante ne ji moom la ñuy jëndi ba sëf ko ci seenam jëgg, seeni gileem. Bi ñuy wàññeeku nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ñuy wax Talha ibnu Abdullah ak Saïd ibnu Zayid, ni leen dox leen ca wetu càmmoñ ga, su ngeen demee ngeen làqatu fi barab, fuuglul ma njëgg bi nga xamante ne ji mooy njëggub Abu Sufyaan bi nga xam ne moo jógee Saam jëm Makka te sëf lu baree bari ci seeni alal. Lu ngeen ci am ci ay xibaar rek ngeen indil ma ko. Xam nga ne bi nga xamante ne ji ñooñu ma yebal dem nañ ba ci barab bu ne Xawra, ñu daal di fay toog.
Xaar ba gis njëgg bi muy jàll, ñu daal di daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko koy xibaar. Bi loolu amee ba yonent bi def noonu, moom yonent bi nag mu daal di génn ak armée boobu nga xam ne ñu ngi toll ci 313 personnes, daal di génn nag jël yoonu Makka wi nga xamante ne ji moo jëm Badar. Ñuy dem ba àgg barab bu ñuy wax Rawxa, daal di bàyyi yoonu Makka wi mu fare leen càmmoñ, ñu daal di jaar mbedd mu ñuy wax Naziya, daal di jëm Badar, dem ba ci boori Safa, barab bu ñuy wax Safa. Ban fa àggee ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam campé ak ñi mu àndal, yónni ko ñuy wax Bas-Bas ak ko ñuy wax Aliyun ibnu Saab ngir ñu gëstul ko information yi nga xamante ne ji moo roti ci njëgg bi nga xamante ne ji ñoom la ñuy jéem a kari ak li nga xamante ne ji moo ci xew. Loolu bi ma amee, Abu Sufyaan nag mooy ki nga xam ne moo yoroon jëgg bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jéem a kar. Abu Sufyaan nag, xam nga arab yi xamoon nañ ne Abu Sufyaan nit ku ñaw la woon, nit ku muus la woon. Fa mu toll itam mi ngi gëstu moom it ay information, ndax xam na ne yoonu Makka daa bari ay xatar, daa bari ay danger. Fa mu toll moom itam day bàyyi armée ba ñu des ci ginnaawam lu bari, mu jiitoo leen lu bari di gëstu ay information, ndax yoon wi amul benn danger, amul lenn loo xamante ne ji mën na leen a kar ci yoon wi. Ci la Abu Sufyaan di gëstu ba ban xamal ko ne ko Muhammad kat ak ay saxaabaam génn nañ yor mbooloo mu takku, ñi ngi ñëw ngir bëgg leen a dab si, bëgg a nangu seen alal ji. Abu Sufyaan daal di woo benn waay mu neex Damdam al-Xifaari yi, daal di koy luye fay ko ne ko daa gaawal gaaw nga daw dem Makka, soo demee nga xamal leen ni leen nan gaaw ñëw wallu si seen alal yi, ndax Muhammad kat génn na bàyyi ko na Yasrib ànd ak mbooleem ay saxaabaam ngir bëgg a ñëw nangu seen alal. Bu ngeen yéexee nag du ngeen fekk dara. Damdam al-Xifaari yi moomu daal di gaaw dàq aw fasam, gaawtu lépp lu man, daal ne cëpp Makka. Bi mu ëgsee Makka rek wax nañ ne daa wëlbati ak raxlaam, maanaam la féeteen kanam mu féetale ko ginnaawam, njoof bakkanam, dagg ci bakkan bi dara ba muy nàcc. Arab yi daan def bu ñu bëgg a wax lu leen ñor dañuy xotti seen mbubb wala ñu dagg seen bakkan, bu ñu waxee rek dañuy xam ne kii li muy wax ñor na ko lool. Noonu la daal di def, daal di yuuxu ca kaw, waa Makka gépp daal di daje, muy leen gaaw leen wallu ji Abu Sufyaan, seen alal ya nga xamante ne ji ñoo nekk ci Abu Sufyaan, Muhammad génn na ànd ak saxaabaam ngir bokkoo nangu ji, bu ngeen yeexee de du ngeen fa fekk dara. Waa Makka gépp ne kër kër këpp, ñoom ñëpp daal di dajaloo. Bi nga xamante ne ji dajaloo nan daan naa Muhammad nag tey nag la ñuy soog a jot Muhammad nag, kenn xamul lu mu bëgg, waaye na ñëpp génn. Waa Makka gépp dal di génn, nga xam ne diggante bu gàtt gàtt rek Makka kenn desut, amul kenn koo xam ne des na Makka lu dul Abu Lahab. Abu Lahab képp a des ci kilifa ya, te la tax a ñëwul moom itam dafa amoon ngànt, am ku ko yoreel bor mu jël ko teg ko ca palaasam mu demal ko. Giir yi nga xam ne ñoo war a Xuraysh itam, giir yépp ñëw wallu si leen ba mu des génn giir gu neex giirug Bani Alin. Bani Alin képp ñoom itam ñooy giir gi nga xam ne ñoo wallu si wut waa Xuraysh. Diggante bu gàtt rek waa Makka dajale nañ 1000 nit ak 300, maanaam 1300 ci ay nit daje nañ. Dajale nañoo tam lu war a mat 100 fos ci diggante bu gàtt. Dajale nañoo tam loo xamante ne ji war naa mat 600 mbubbi koŋ ñu dajale ko. Giléem yi nag moom bari na bari waay boo xamante ne ji téere yi nga xam ne ñooy bind histoire daan ne giléem yi daal takku na takkuwaay boo xam ne kenn mënta xam nu nu tollu dëgg-dëgg. Bi nga xamante ne ji ñoom ñépp nag daje na noonu nag, ñu daal di jël Abu Jahlin daal di koy def muy seen général. Abu Jahlin mooy ki nga xamante ne ji moo dirigé woon armée bi, moom lañ defoon mu nekk seen général bi nga xam ne moo dirigé armée bi. Ñi nga xamante ne ji ñooy asrafi Quraysh ni ñooy sang yi, ñu ne nun noo yor dund bi, maanaam ba ngeen demee ba ngeen di ñëw bis bu set nun noo leen di dundal. Nga xam ne bis bu set dinañ rey 9 giléem, bu ëllëgee ñu daal di rey 10 giléem. Nga xam ne ñu daal di tàmbali daal di def noonu, ñoom ñëpp nag daal di waaj. Bi nga xamante ne ji waaj na nag ba bëgg a dem nag, lenn coow lu ndaw jeqeeku, ñu ne ah benn problème am na, parce que giirug Bani Bakar sonoy noonu lan, bés bu set ñoo ngi dëkk ci di jàppook ñoom, di jàppante ak ñoom ak a xeex ak ñoom. Kon léegi bu demee jàppante ak Muhammad bàyyi leen ginnaaw, mën nan noo doxee ginnaaw faagaagal nu, nan ko lijjanti bala noo dem. Waaye ku neex Suraqata, Suraqa moo nekkoon giirug Bani Bakrin, moo nekkoon seen kilifa. Iblis dafa soppi ko melokaanu kooku, Iblis dafa soppi ko melokaanu kooku daal ne leen bu leen ragal dara, dem leen, maa leen garanté ñooñu dara du leen fa wuutu seen ginnaaw. Ñu daal di génn. Alxuraan nee na ñu daal di génn bataran wa ri'a annaasi wa yasudduuna an sabilillah, ñu génn di rëy rëylu ak njëstalu nit ñi, bëgg a jóg rek ngir galan li nga xamante ne ji moo yoonu Yàlla.
Bi loolu amee nag, ñu daal di sóobu nag, ñoom ñëpp nag daal di jël yoon wi nga xamante ne ji mooy yoonu Asfaan. Bi nu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaar ko ne ko Abu Sufyaan de romb na fi, ma nga jaar ca yoonu Badar wa jëm Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj wàccaay wu gaaw, daal di wax jullit ñi ne leen njëgub Xuraysin ba daal ngi noonu, képp koo xamante ne ji mën naa génn ci yéen, mën naa waaj, bu ko neexee mën naa waaj dem, bu leen songee dinañ ca mën a amee loo xamante ne ji des na ca mën a fàtte buntu yu baree bari. Waaye nag ni ma la ko waxee rek la demee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam forcé wut kenn, daa bàyyi yëf yi ci seen coobare, ku mu neex nga dem, ku mu neexit mën ngaa toog te dara du la ci fekk. Boobu Abu Sufyaan mi ngi yor njëgg bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a dabi. Lu baree bari ci alali Makka ngi ci, ba pare njëgg ba doon njëgg bu rëy, ndax njëgg ba boo ko doon xayma war naa mat 1000 gileem yoo xam ne dañoo sëf ba des gan. La ca nekk cim koom war naa mat 50,000 ci ay dinaar ci wurus. Ba pare ñu wut 40 nit yoo xamante ne ji ñoo yor seen sécurité, topp ci ginnaaw njëgg bi di leen garder. Bi yonent bi gëstoo nag ba am xibaar yooyu yëpp nag, daal di wax saxaaba yi ne leen léegi nag képp koo xamante ne ji rek mën ngaa bëgg ngaa dem, mën ngaa daal di waaj ñëw, ñu daal di dem. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu daal di waajal boppam moom ci boppam nag, daal di génn moom itam ngir ànd ak ñoom dem songi njëgg bi. Bi muy dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu àndal ci mbooloo lépp lépp 313 personnes rek lan, 313, 82 wala 83 ñoo bokk ci muhajirun yi, 51 bokk ci giiru Awsu, 70 wala 170 bokk ci giiru Xasraj. Waaye nag njëgg ba 313 yëpp ñaari fos képp lañ yor. Wenn fos wi nga xamante ne ji moom lañ yoroon, ku ñuy wax Zubayru ibnul Awaam moo ko yoroon. Beneen fos wi Miqdaad ibnul Asad al-Kanadi moo ko yoroon. Gileem yi ñu yoroon itam 70 gileem rek ci la tolloon ci li nga xam ne mooy armée bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga gileem yooyu sax dañ daan ay ayloo, maanaam bu kii waree gileem gi ñaar ak ñett ñooy toggoo gileem, bu ñuy waree ñi wàcc dox, ñi war ñi wàcc dox, ñu di ko jàppoo noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mook Sayyiduna Aliyun bun Abi Talib ak ku ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem di ko toggoo, bu kii waree wàcc jox morom mi, kii war wàcc jox morom mi. Dem nañ ba yàgg sax Aliyun ak Marsad ne ko yow yonent bi Yàlla bi, tee ngaa war jiitu nu topp ci sa ginnaaw dox. Waaye yonent bi daawul nangu loolu, ne leen déedéet, ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëgg aw tuyaaba, kon du ma war, bàyyi leen dox leen rek nu dem, bu ngeen waree war war, bu ma waree war war. Ci foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am jenn jëmm joo xam ne moom la ñuy wax Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Xam nga selmaxa la woon, moom la bàyyi Madinatul Munawwara ne ko yoral dëkk bi te nga yor jàkka ji di ko jiite. Waaye ginnaaw bi nag ba mu demee ba àgg Xawra la daal di wax ku ne Aba Lubaba ne ko dellul yoral ma dëkk ba te nga wax Abdullahi ibnu Ummi Maktum mu yem ci di jiite mbooloo mi ca jàkka ja rek te yow nga yor dëkk ba. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xaaj armée bi, daal di koy daal di jël benn drapeau boo xamante ne ji mooy drapeau bi nga xam ne mooy giite mboolem armée bi, mu nekk benn drapeau bu weex. Drapeau boobu mu daal di koy jox ku ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr. Bi mu paree mu daal di xaajaat armée bi ñaari xaaj. Benn armée bi mu tudd benn xaaj bi ñu tudd almuhajirun, seen drapeau mu jox ko ku ñuy wax Aliyun bun Abi Talib, drapeau bi moom lañ daan wax almukab. Beneen drapeau bi nga xam ne mooy drapeau lansaar yi mu jox ko ku ñuy wax Saad ibnu Muaz. Ñaari drapeau yëpp nag ay drapeau yu ñuul leen, waaye drapeau bi nga xamante ne ji mooy drapeau bi nga xam ne mooy général bi moom nekk benn drapeau bu weex. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xaaj armée bi nag def ko li ñuy wax alxamis. Ab armée bu ko arab yi bu masee wax alxamis rek ab armée lañ ci jublu, te mooy dagg armée bi juróomi xaaj, def ko li ñuy wax muqaddima, muaqara, maymana, mayshara, alqalb. Muqaddima mooy wetuk ndey, wetuk kanam gi, li nga xam ne mooy féete kanam. Muaqara mooy li nga xam ne mooy féete ginnaaw. Maymana mooy wetuk ndeyjoor gi, mayshara mooy wetuk càmmoñ, alqalb mooy digg bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël Zubayr ibnul Awaam teg ko ci wetu ndeyjoor gi muy maymana ab jaysh bi, jël ko neex mayshar, jël ko neex Miqdaad teg ko ci mayshar bi muy ci wetu càmmoñ gi. Ñoom ñaar nag, ñoom ñaar képp ñoo yoroon ay fos ci armée bi. Ci ginnaaw armée bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ku ñuy wax Qaysu ibnu Sansan, mu nekk ci ginnaaw armée bi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mu jël ñi ci des ñu nekk ci digg armée bi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu taxaw ci kanam armée bi, nekk général bi nga xamante ne ji moo dirigé mbooleem armée bi yépp, moom yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ne ji nag ñëw nañ ba ci barab boo xamante ne ji barab bu jegeñ Badar la. Badar nag ab espace bu yaatu la, am na it foo xamante ne ji dafa am ndox, ñu di ko woowee teenab Badar. Loolu am na ko koy laajaale sax ci biir question yi, maanaam espace bu yaatu la, dafa am ab teen boo xamante ne ji itam, wala ab déeg boo xam ne nekk na fa, boobaa tam dinañ ko woowee déeg ab Badar wala teen ab Badar. Waaye ab àll la boo xam ne bu yaatu la, am espace, am ay montagne ak yooyu, ñu di ko woowee Badar, mel ni aw tund rek wala aw xur. Bi nga xamante ne ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na nag ba ëgsi ci boori Badar, mu daal di campé, saxaaba yi campé. Waaye diggante boobu nag saxaaba yi am na ci ñoo xamante ne ji boobu ñu ngi soog a dugg ci diine, xamagun dëgg-dëgg lan mooy diineel islaam. Ñu tàmbale nag, tàmbale yokkat ba tàmbale bëgg a découragé, ndax mar nañ ak coono yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel gépp. Waaye Yàlla daal di dimbale ab yonentam ak jullit ñi, daal di wàcc am ndox, taw boo xam ne jullit ñi dañ caa jël ak sawarte, duy seen defukaayu ndox. Waaye mu nekk fitna ci yéefar si, ndax daa daaneel seen campé yaak lépp, mu daane ko, indi leen jafe-jafe, fexe ba indi leen ngiro ci seen biir. Taw boobu ci la Alxuraan di wax: iz yuxsikum nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum maan min alsamaai li yutahhirakum bi wa li yadhaba ankum rijsa shaytaan wa li yarbita ala qulubikum wa yusabbit bihi al aqdaam. Aaya jooju ci suratul Anfal, Yàllaa ngi ciy wax ci taw boobu nga xam ne moom la wàcceel waa ahlu badrin googu. Bi nga xamante ne ji loolu am na, ñu dem bay jub ndox moom nga xam ne moo nekk Badar, ñu daal di fay campé. Bin fa campé, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag jege ñun ndox mi. Waaye benn saxaaba ba ne Xubbaab ibnu Munzir moo ñëw ba jegeñ ko ne ko: ara ayta ya rasulullah, hadha al manzil manzilun anzalakahu llahu, laysa minna an nataqaddama aw nata'aqqar. Waaye yow yonent bi Yàlla bi, fii nga campé nay day barab boo xam ne Yàllaa la jox ndigal, sañu nu koo jéggi, sañu nu koo weesu. Am huwa al xarbu wal ra'yu wal makida, wala xare la ak gis-gis ak pexe rek? Yonent bi ne ko déet, bal huwa ra'yu wal xarbu wal makida, lii moom du lu ma Yàlla xamal, waaye xare rek la ak pexe ak gis-gis. Mu ne ko: yaa rasulullah, fa inna hadha laysa bi manzil, fathat bi naas xata nati adna naas min al mawt min al ma fa nuqaatilu al qawm fa yasrabu wala tashrabuun, fa nasrabu wala yasrabuun. Daan ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, fii du wàccuwaay. Léegi xam nga ne ni def nan dem ba ca kanam ndox mi, ñu samp fa sunu kaaw, bàyyi déeg bi ci sunu ginnaaw. Nun buñ maree, bu nuy xeex ak noon yi, dina naan te ñoom duñ am fu naane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: laqad asharta bi ra'yi, xalaat bi gën a jub yaa ko am. Daal di bàyyi ko fi mu nekkoon, daal di ñëw ci xalaatu Xubbaab ibnu Munzir boobu, daal di koy jëfe. Bi nga xamee ne ñëw na ci Xubbaab, xalaatu Xubbaab ibnu Munzir boobu, ñu daal di ñëw nag ba nga xamante ne ji agsi nañ nag ci daanaka sës rëkk ci Badar. Bi nga xamante ne ji agsi nañ fi, ku ñuy wax Saad ibnu Muaz moo génn xalaat bu rafet, ndax moo ne: yow yonentab Yàlla bi, nañ la defaral benn arisha, muy benn néeg boo xam ne day nekk ci kaw montagne bi, nga tiim combat bi. Su ko defee ñu wutal la waxambaane yoo xam ne nii dañuy ñëw di la aar. Su fekkente ne ji xare bi ñun ñoo gañe, alhamdulilah, loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggan, moo nu gënal. Su fekkente ne ji itam dan noo gañe, nga gaaw war ci sa gileem, ñu defaral la sa gileem, nga daw dem Makka, nga daw dellu dem Madina, ndax am na ñoo xam ne kat ña nga fa ñu la gëm lan, ñu la bëgg lan, te ëpp ñu leen ak cofeel ci yow. Buñ xamoo ni ne da ngay xeex doo fa des, ba boobaa ñooñu nan la jàppale ba nga mën a àggale li la Yàlla yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ci, ñaanal ko yiw, ñu defal ko benn arish ca kaw, muy benn néeg mu nekk fa ak Sayyidina Abu Bakrin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wàcc nag ci terrain bi fi nga xam ne nii fi leen war a xeexee, di wër terrain bi naa: fii fi la di war a faatoo, fii fi la di war a faatoo, fii fi la di war a faatoo, insha Allah, di ko lim. Bi nga xamante ne ji nag xëy nañ nag guddeeg àjjuma googu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaan ci kaw aris bi, ci kaw néeg bi, di ñaan, fanaane julli. Bi nu xëyee nag, waa Makka ñëw nag bëgg na jegeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàkkaarloog ñoom. Am na ci ñoom ñoo xamante ne ji dañoo diir ngir bëgg naan si ci mbalkaam yonent bi. Saxaaba yi dogale leen, yonent bi ne leen: bàyyi leen leen. Waaye bisub keroog ku naan ca mbalkama dee nga, ba mu des ku ne Xakim. Menam Xakim képp moom moo ca faatuwut, te ginnaaw bi daa tuub, rafetal diinal islam. Moom la boroom xam-xam yi wax ne bu ma saa di waat danaa maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci bisub Badar. Bi nga xamante ne ji loolu am na, waa Makka daal di yebal benn waay bu ne xam Umayru, ku sopp la, daan na ko: toppal armée bi nga gëstu leen, xool leen ba xam. Umayru ne leen xaaral, waru fasam daw wër jullit ñi, daal di ñëw, daan ne leen 300 yu teg tuuti wala 300 yu manqué tuuti ci la ñuy toll. Daan ne xaaral ma xool ba xam am na ñun làq ci ginnaaw wala déet, ndax plan de guerre Daal di dawal aw fasam ba sori, dellu si waat, daal di leen làquñu kenn ñii donga. Waaye nag li ma gis moom mooy booy boo ngeen wottu, ndax Quraysh waa Yasrib ñii kat amul lenn ngànnaay lu leen di aar lu dul seen jaas yi, te pare nan ba dee, pare nan pour dee ba jeex takk, te bala ngeen a rey kenn ci yéen dinañ rey fukk ci yéen, bala ngeen a rey kenn ci ñoom nan rey fukk ci yéen. Booy boo nag ngeen teey foofu sax yéefar si yokket nan fi ba dalaat ci kaw Abu Jahlin, waaye ndogalu bi Yàlla ñëw na ba noppi, nu daal di waxtaanaat seen biir rek, daal di waajaat ngir bëgg a jàkkaarloo jullit ñi ci bis boobu. Ñu daal di jël yoon wi nga xam ne mooy yoonu Asfaan. Bi ñu jógee Asfaan jaar Kadiit, jóge Kadiit jaar barab bu ñuy wax Juxfa. Bi ñu agsee Juxfa nag, ci lañ jote benn lettre bu bàyyikoo ci Abu Sufyaan mi nga xam ne moo yoroon jëgg bi. Abu Sufyaan ni leen seen alal yi ngeen génnoon ngir bëgg koo wallu si, Yàlla musal na seeni alal, mën ngeen a dëpp. Bi loolu amee nag, ñu daal ne Abu Sufyaan naka la mën a def ba rëcc Muhammad. Xam nga Abu Sufyaan, wax naa la léegi ne la nit ku ñaw la woon. Abu Sufyaan daa bàyyi jëgg bi ci ginnaawam, dox jiitoo leen lu bari ci kanamam. Bi muy dox di gëstu ay information ba yem ci benn waaye, daan ne ko waaw, Muhammad ak Abu Sufyaan mi may dégg, xamoo seen mbir nu mu demee? Waa ji daan ne ko xawma ci dara de. Mu ne ko àll bii de xanaa gisoo fi dara looy ragal? Waa ji ne ko déedéet, fii daal gisuma fi kenn. Daan ne ko tund wala daal seen naa ñaari gaay yoo xam ne ñëw nañ yësal fa seeni gileem, jël seeni birong naan, daal di demaat. Abu Sufyaan ñëw fa gileem yi yësoon, fekk fa neefari gileem, daal di koy toj, génn ca saali tàndarma yi wow, daan naa lii de saali tàndarma yi tàndarma yi Madina la. Daal di xool yoon wan jaar, mu daal di jaar weneen yoon. Abu Sufyaan pexe moomu la def ba rëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ni ji nag yéefar yi agsi nañ jox fa, Abu Sufyaan bind leen lettre, xamal leen ne leen seen alal ji ngeen jógoon ngir dab si ko, Yàlla musal na leen gën, kon nag mën ngeen a waaj delluwaat Makka, ndax Muhammad kat pexe moomu Yàlla musal nañu ci. Bi loolu amee ñu daal di waxtaan ne nañ leen dëpp dellu Makka. Abu Jahlin ne dellu Makka sunu xel xalaatu ko, mbooloo mu toll nii, armée bu toll nii ñu dajale ko, nga xam ne kenn mësu koo dajale ci giiri arab yi, faaw ñu dem ba Badar, wëndeel sunuy fas, wëndeel sunuy gileem, jigéen ñi tëggal nu, taasul nu, nu fecc, rey ay gileem. Bu ko defee sunu tur yëkkati ko ci biir giiri arab yi, ñu xàmmee nu, xam ñan ñooy waa Qurayshin, jox nu cër, fi la ñuy doxee dinu weg ba faw. Muhammad dina xam ne bu boobaa duñ moroomam. Bi loolu amee ñu daan ne dañuy def noonu, waaye nag amoon benn waay boo xamante ne ji moo nekkoon giir ak Bani Zahra, nga xam ne da leen doon wallu dimbali si rek, muy Axnas ibnu Surayqa, ne leen man de gisuma loolu, damaa gis ne danoo ñëwoon de wallu si ab jëgg, njëgg bi Yàlla musal na ko, léegi nañ leen dëpp dem. Abu Jahlin ne déedéet, mu ne kon man maa ngi dëpp, maa ngi ñi ma àndal, daal di dëpp ngi ak giiram yi nga xam ne ñooy Bani Zahra, nga xam ne ñoo doon wallu si waa armée bi, te tolloon nañ ci lu war a mat 300 ñoom ñu daal di dëpp. Bi ñu dëppee nag, armée yéefar yi tàmbale am coow seen diggante. Abu Jahlin danoo war a dëpp, warunoo dëpp, ba coow lu ndaw war a am. Abu Jahlin ne nañ leen dem rek, ñu daal di wëy, daal di dem, ñoom itam dem ba pegg boo xam ne nii soriwut Badar, ñu daal di fay wàcc. Bi ñu wàccee Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam mi ngi gaawantu ak ay saxaabaam ngir bañ armée bi rëcc ko, muy njëgg bi. Nekkete njëgg ba moom pëttaxlu na ba jàll, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógagu jéegagu ci dara. Yonent bi nag bi mu ñëwee ba àgg barab bu ñuy wax Zifraan, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne waa Makka waajal nañ armée bu rëy ngir bëgg a ñëw song si ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a xeex seeg moom. Foofu la jote ci xibaar bi. Yonent bi nag daal di dajale saxaaba yi, daal di leen ah, mbir am na de, yëf yi de ak coppeeku dugg na ci, ndax nun kat ba ñuy ñëw danoo jógoon ngir dab si am njëgg boo xam ne la koy aar romb 40 nit. Xamal nañ ma nag ne ma waa Makka waaj nañ, toll nañ ci 1000 nit ak nangam, ñëw nañ ngir songu si nu. Léegi nag Yàlla nag xamal na ma ne ma yaari mbir dina am, dinaa am njëgg bi wala ma am waa Makka xeex ak ñoom. Léegi yaar yi benn dina ci am. Léegi nag dama bëgg nag yéen ngeen jox ma seen xalaat. Léegi bi loolu amee nag, am saxaaba yoo xamante ne ji xaj na ñu ngi soog a dugg ci diine, dëgëragun, daan na ko wax dëgg Yàlla 1000 nit ak nangam, 300 mënuñoo xeex ak ñoom, te noonu xamewuñ ko woon nii, te noo jàppan rek ne am njëgg la ne karsi. Ginnaaw demee na nii daal, liñ gën a gis daal mooy bañ a dugg ci xeex bi, ndax bari na ay conséquences, te jàpp nañ ne buñ ci duggee itam duñ ci génn. Bi nga xamante ne ji nag wax nañ loolu, ñenn ñi dengi dengi, Yàlla wàcc aya alquran di leen yedd: wa iz yaidukum allahu ixda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra zaata shawkati takuna lakum. Yàlla ci la leen di wax ne bi leen Yàlla dëlee ne leen ñaari njëgg yi de di ngeen ci am benn benn, ngeen am njëgg bi wala ngeen am waa Makka xeex ak ñoom, yéen daal ngeen bëgg ba ci gën a yomb rek muy njëgg bi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu nag, Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq, saxaabaam boobu, dal di jóg jaayanteeg moom ne ko yow yonent bi Yàlla bi, Nun daal ànd nanoo yow, bu dund jotee ànd nanoo yow, bu dee jotee ànd nanoo yow. Wax yonent bi wax joo xam ne duy na yonent bi, fees na dell ngëm. Seydina Omar mun Xataab jóg moom itam feelu ko wax wax ju mel noonu. Ku neex Miqdaad Ibnu Amr jóg nag wax wax joo xam ne yëngal na yonent bi, ndax Miqdaad dana ko: yow rasulullahi, yow yonent bi Yàlla bi, doxal ci barkeb Yàlla, ne la leer na nun noo ngi ci sa ginnaaw, te wallahi la waa bani Israil waxoon Moussa duñ la ko wax, ndax bani Israil dañu waxoon Moussa ne ko: idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaidun, demal yaag sa borom ngeen xeex, nun noo ngi fiy toog. Nun nag danaa la izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maaka nuqaatiluun, doxal yaag sa borom ngeen xeex, nun noo ngi ànd ak yow ci xeex bi. Loolu rek lan lay wax, doxal ala barakatillah, boo jëmën ba barkul xinaa ci sori, waaye dinañ ànd ak yow foo geesoo dégg nu gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan, sawar, am mbégte, ñaanal ko yiw. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanalee aw yiw, yonent bi nag am na lu ko xaw a jaaxal, mooy ñuy wax ñëpp ci muhaajiruuna yi leen bokk, mooy ñi nga xam ne ñoo gàddaaye Makka ñëw Madina, ñi nga xam ne mooy ansaar yi di waa Madina, yonent bi déggagut seen kaddu. Yonent bi ne leen: waaw yéen nit ñi, ndax da ngeen ma dul wax seen tontu ak seen xalaat? Saad ibn Muaz, xam nga moo leen jiiteen te moo yoroon seen ab drapeau, daal di jóg na ko: yow yonent bi, xanaa nun nga jubloo wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: bu yeboo nga xam ne bu dee nun ak nun rek na sam xel dal, nun de dañ laa gëm, dëggal dëggal la ci boy neex ak boy naqari, jox la sunuy baat ak sunu kóllëre ci ndigalul Yàlla, te wallaahi na la leer ne ay woy dëggu lan ci daje yi, ay woy muñ leen ci xare yi, ba ñu nu nga daje say noon tey, ba ñu nu nga daje say noon bu ëllëgee, bu yoboo nga wéy ci barkeeb Yàlla te xam ne foo geesoo rek di nga nu gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag am mbégte, daal di kontaan, daan ne leen: Yàlla daal xamal ne ma yaari njëgg yi faaw ma am ci benn benn, ma am njëgg ba nga xam ne mooy njëggu Abu Sufyaan, wala ma dajeeg waa Màkka xeex ak ñoom. Yonent bi daal ne leen: wallahi dafa mel ne maa ngi gis ñoom fa ñuy daanu, kenn ku ci nekk fa nga war a nërmeelu, daa mel ne maa ngi jàkkaarloog moom fii nga xamante ne ji fi laa nekk. Yonent bi daal di waaj nag ànd ak saxaaba yi, ñu daal di jaar ci aw doj woo xamante ne ji moom la ñu tudd Azafir, daal di jaar barab bu ñuy wax Diya, daal di bàyyi xannaan ci seen wetu ndeyjoor, daal di wàcc barab boo xamante ne ji nag barab bu jegeñ Badar la. Bi ñu wàccee ci barab bu jegeñ Badar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu campé foofu, yonent bi ak Abu Bakrin ànd di gëstu li nga xamante ne ji mooy mbiri jëgg bi ak mbir yi nga xamante ne ji mooy mbiri Abu Sufyaan wala mbiri waa Makka. Yonent bi ak Abu Bakar ñuy dox ba yàgg ñu yem ci genn góor. Yonent bi daal di koy maskaw, maanaam daal di koy réer daal ne ko: waaw, Muhammad moom ak waa Makka seen coow yooyu may dégg, loo ci xam? Nga xam nanguut a xamal góor gi ne ko moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooka daal ne ko: du ma leen wax yéenay ñan te waxu leen ma, du ma leen wax ci xibaar yi dara te waxu leen ma yéenay ñan. Yonent bi ne ko: boo nu waxeen wax la. Kooku ne ko: ah. Mu ne ko ah. Mu ne ko: ki ma wax de, bu fekkente ne ji li ma wax dëgg la, Muhammad ak ay saxaabaam fi mu toll nii tembe ña nga barab sangam, barab ba mu wax nag tombeek fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam wàcc nett, dara ëpp ci. Mu ne ki ma waxit ci waa Makka, bu fekkee la mu wax dëgg la, ñoom itam Abu Jahli nag waa Makka ña nga toll barab sangam, barab ba mu waxit tombeek fa lan toll nett, nga xam ne fa lan daal di toll nett. Yonent bi ne wëriñ woon ko ginnaaw. Góor gi ne ko: déet, bala ngaa dem moom yow wax ma yéen fu ngeen jóge. Yonent bi ne ko: nahnu min ma'in, ñun ci ndox lañ bàyyeekoo, ne wëriñ woon ko ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ànd ak i saxaabaam. Bi nga xamante ne ji nag ñëw nañ ba fi nga xamante ne ji mooy ci côté Badar googu, ñu daal di fay wàcc, daal di fay campé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fee di julli. Bi nga xamante ne ji mi ngi julli, yebal Ali bun Abi Talib mu ànd ak kenn ñuy gëstu li nga xamante ne ji mooy mbiri waa Makka. Biñ demee ba ci lu mel ni dégg Badar, ñu fekk fa ay xale yoo xam ne ñu ngi naan. Aliyun daal di leen di indi. Bi ñu ñëwee, julli ñi jàpp leen, ne leen: yéen gone kan ngeen? Ñu ne ko: gone waa Makka lan, gone Quraysh lan. Ñu ne leen: waxu leen dëgg, gone Abu Sufyaan ngeen. Ñoom seen xel a ngi ci njëgg Abu Sufyaan bi rek. Jàpp leen, dóor leen, dóor ba gone yu sonn, ne leen gone Abu Sufyaan lan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal, ne leen: waaw yéen, bu fekkee ñoom buñ leen waxee ni leen gone waa Quraysh lañ, ngeen dóor leen, ñu ne leen gone Abu Sufyaan lan, te wallahi lii ñu leen wax mooy dëgg, gone Quraysh lañu. Daal di woo xale yi ñu ñëw, mooy leen: ana waa Quraysh? Ñu ne ko: ñi ngi ci ginnaaw beeñ bii ngay seen, beeñ bi rek a dox sa diggante ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, ne leen: ñaata lanu? Ñu ne yonent bi: mbooloo mu baree baree bare lañ, bari nañ de. Yonent bi ne ko: ñaata la ñuy rey bés bu set, ñaata gileem? Mu ne ko: tey dinañ rey 9 gileem, bu subaa ñu rey 10. Noonu lañ koy baagantee rek, tey 9, suba 10. Yonent bi ne leen: kon ci diggante 900 ak 1000 lañ toll. Daal di leen: kan ak kan moo ca nekk ca sangi waa Makka? Ñu ne ko: Utba nga ca ak Sayba, muy ñaari doomi Rabia yi, Abul Buxturi ibnu Hisham ma nga ca, Hakim ibnu Hisham ma nga ca, Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca, Xaaris ibnu Amir ma nga ca, Tuaymu ibnu Aliin ma nga ca, Nadru ibnu Xaaris ma nga ca, Zamaa ibnu Aswad ma nga ca, Abu Jahlin ibnu Hisham ma nga ca, Umayya ibnu Xalaf ma nga ca. Bi nga xamante ne ji xale yi lim na nit ñi ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam geesu saxaaba yi ne leen: Makka dee ngi nii, ne leen leer ne dagg yi te resam la leen yónnee. Maanaam tey jii daal Makka ña gën a tedd ci moom, ñam gën a fonk, gën leen a warmaal, ñoom la leen Makka yónnee. Bi nga xamante ne ji nag loolu am na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di waaj ànd ak jullit ñi, ñu ñëw ba agsi ci barab boo xamante ne ji jegeñ na Badar, ba nga xamante ne ji seen diggante ak Badar diggante bu gàtt la. Jullit ñi tàmbali di xeex ak ñoom xeex wu taratar, waaye li gën a sawarloo jullit yi nag moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam néeg ban ko defaral lan ca kaw, daa wàcc néeg ba, wàcc ci terrain bi xeex di xeex xeex bu métti. Seydina Ali na ngi nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xare Badar gis naa ko, moo nu gën a jegeñ noon yi, moo nu gën a métti xeex. Yonent bi nekk ci seen biir di xeex xeex bu métti, di wax naan sa yuhzamul jamu wa yuwalluna dubur. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi demee ba xeex bi tàng ba tàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tibb nga ba suuf rek sànni leen ko, daal di wax ne saahatil wujuh, dal leen ci seen kaw ak doole. Bi mu waxee loolu rek, Yàlla daal di wàcc malaayika yi nag, malaayika yi wàcc tàmbali di leen dimbali. Akrima nettali na nee na léeg-léeg dinañ gis bopp bu dali fële te duñ xam lu ko rey, léeg-léeg ñu gis loxo bu dagg te duñ xam lu ko dagg. Yàlla wàcc malaayika yi, malaayika yi ñëw dimbali jullit ñi. Bi nga xamante ne malaayika yi ñëw na nag, yéefar yi ñu di leen rey rey bu metti, rey bu gaaw. Iblis nag mi ngi woon ci biir xare bi yor melokaanu Suraaqa ibnu Malik, waaye ba mu gisee malaayika yi ni ñuy wàccee yéefar yi di leen rey, seen bopp yi di dali fële, seen loxo yi di dali fële, Iblis dafa daal di ragal, daal di dellu ginnaaw bëgg a daw. Benn waay bu neex Malik daal di koy téye, benn waay bu neex Xaaris daal di koy téye, daal ne ko: ana foo jëm yow Suraaqa? Mu dóor ko dóor bu dal ci dënn bi, mu daanu. Mu ne leen: inni ara ma la tarawna, inni axaafullaha rabbal alamin. Man kat gis naa lu ngeen gisut, man kat damaa ragal Yàlla. Daal di daw moom Iblis. Bi loolu amee, Abu Jahlin di ñaax yéefar yi naa leen: góorgóorlu leen, lee Suraaqa ibnu Malik def bu mu leen tiital, daa amoon rendez-vous ak Muhammad képp. Giñ naa ko ci Laata ak Uzza, duñ dellu lu may dañ leen a yeew ci ay buum, jéng leen ci ay càllale, yóbbu leen. Waaye ba mu ko waxee loolu rek, gaa yi déggu ko. Ñaari gaa yoo xam ne bokk nañ ci jullit ñi, bokk ci lansaar yi, muy ku ñuy wax Muaas ak Muawas, daal di daw songandoo ko rek, daal di koy rey. Bi nga xamante ne ji rey nañ ko, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku ne ne ko rey naa Abu Jahlin. Yonent bi ne leen: fomp ngeen seeni jaas yi? Ñu ne ko déedéet. Mu leen ma xool xool seeni jaas yi, daal di leen: yéen ñaar ñëpp a ko rey. Am na nag ñoo xam ne nettali na nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xare bi jeexee dafa wax ne ku may gëstul mbiri Abu Jahlin. Biñ ko gëstoo ba benn waay bu nekk Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu nekk ci catal ak dundam, mu waxante ak moom ay baat, rey ko, ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko kaay won ma ko. Bi mu ñëwee ba gis ko, yonent bi ñëw tiim ko ne: allahu alladi laa ilaha illa huwa, allahu alladi laa ilaha illa huwa, allahu alladi laa ilaha illa huwa, alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nazara abdahu wa hadama al ahsab wahdahu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne yonent bu nekk am na Firawna, waaye Firawna sama xeet wi mooy Abu Jahlin mii. Diggante boobu nag Yàlla daal di dimbali jullit ñi, malaayika yi wàcc xarale leen, ñu daal di rey yéefar yi, yéefar yi daw dellu ginnaaw, jullit ñi topp leen di leen rey ak di leen jàpp. Diggante bu gàtt rek yéefar yépp daal di daw, jullit ñi daal di jàpp ci ñoom 70, rey ci ñoom 70. Xare bi daal di jeex. Xam nga ne xare Badar boobu nag leen ci rey ci jullit ñi mi ngi toll ci 14 nit, 6 yu bokk ci muhaajiruuna yi ak 8 yu bokk ci ansaar yi. Yéefar yi nag moom rey nañ ci ñoom 70 ci seeni tànneef, jàpp ci ñoom 70. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag biñ leen rayee ba noppi mu ne leen: jël leen leen ngeen dem sànni leen ci mbënnu yële. Ñoom yéefar yi mooy ay teen yu yàqu yi na foofu, ñu jël leen dem sànni leen ci teen yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiim na leen ne leen: ndaw mbokk yu bon ci seenub yonent, génn ngeen ma nit ñi fat ma, ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma, ngeen wedd ma nit ñi dëggal ma. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee noonu nag, ñu sànni leen ci mbënn mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam des na Badar 3 fan. Ba mu fa amee 3 fan la digle nag ñu takkal ko ak raxlaam, muy ak naagam gileemam. Moom yonent bi bin ko takkalee mu daal di war, saxaaba yi war topp ci, mu daal di ñëw ba ci teen bi nga xam ne fa lañ leen sànni ñoom yéefar yi nga xamante ne ji ñoo nekkoon di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ñëw ba tiim leen fi nga xamante ne ji fi lañ leen sànni, di leen woo kenn ku ci nekk mu jaar ci saw tur. Ñoom yéefar yépp kenn ku ne yonent bi tàmbali di jaar ci saw tur kenn par kenn: Utba, Shayba, Abul Buxtari ibnu Hisham, Hakim, Nawfal, Xaaris, Tuayma, Aliyun ibnu Nadr, Tuayma ibnu Alin, Nadr ibnu Xaaris, Zamaa, Abu Jahlin, Umayya ibnu Xalaf. Kenn ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci saw tur, daan ne leen: inna wajadna ma waadana rabbuna xaqan, fa hal wajadtum ma waada rabbukum xaqan? Noonu de lanu Yàlla dëeleen gis nañ ko tey te dëgg la. Ndax yéen la leen Yàlla dëeloon gis ngeen ko? Omar bun Xataab ne ko: yow yonent bi, ñiy dee ba medd nooy waxee ak ñoom? Yonent bi ne ko: gënu leen leen a dégg li may wax, danoo mënta tontu. Foofu nag ci la Yàlla wàcce ayab alquran muy wala xad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla. Ci la ko Yàlla wàcce di wax jullit ñi ndimbal li nga xam ne moom la leen dimbal. Diggante bi nga xamante ne ji loolu am na nag, waa Makka nag ñoom gàcce gu rëy rëy dal na leen, ndax biñ leen dàqee bi ñuy daw danoo tasaaroo, bi ñuy dugg Makka barab bu nekk kenn ku nekk jaar fa. Wax nañ ne que jëkk a yóbbu xibaar ba Makka mooy benn waay bu nax Alqaysamaan ibnu Abdullah, moo jëkk a dem fa nga xamante ne ji mooy Makka. Ba mu demee ñu ne ko: naka xare ba, nu ngeen mujje? Mu ne leen: rey nañ sun gaa yu baax yépp, rey nañ leen, kilifa yi rey nañ leen, rey nañ Utba, rey nañ Sayba, rey nañ Abul Buxtari, rey nañ Hakim, rey nañ Nawfa, rey nañ Xaaris, rey nañ Tuayma, rey nañ Nadru ibnul Xaaris, rey nañ Zamaa, rey nañ Abu Jahlin, rey nañ Umayya ibnu Xalaf. Nga xam ne Makka nag seen sang yépp jullit ñi rey leen ci xare boobu. Xam nga ne nag mbokk yi, loolu lépp ndeysaan jullit yi bi ñu koy def ak seen lim bu néew ba ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll ci 313 personnes rek, boole ci woor 17 fan muy bisub tey jii nag ci weeru Badar. Jullit ñi dal di jàkkaarloo ak yéefar yi. Bi nu xëyee ci suba gi rek, ñaari armée yi dal di jàkkaarloo, armée bi jullit yi jàkkaarloo ak armée bi yéefar yi, armée bi yéefar yi jàkkaarloo ak armée bi jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkate ay loxoom dal di ñaan, daan na ko: yow Yàlla de, ñii waa Qurayshin lañ, waa Makka, génn nañ di rëy rëy lu di pukarewu, di la weddi, di weddi sab yonent, bëgg nasaxal sa diinal islaam. Yow Yàlla, Yàlla na nga wàcce sa ndimbal ci noonu bisub tey. Yow Yàlla, ndimbal la nga ma daaloon, Yàlla na nga ko wàcce ci man. Ba mu waxee loolu, Abu Jahlin mi nga xam ne moom itam mooy généralu armée bi yéefar yi moo ko jiite, daa di ñaan moom it ne: yow Yàlla, kii Muhammad la, moo fi dàq yàq ak mbokk, moo fi dàq firi kóllëre. Yow Yàlla, bisub tey jii maag Muhammad nun ñaar ku la ci gënal rek na nga ko dimbale ci ñaari armée yi. Diggante ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ak ñaan gi nga xam ne moom la Abu Jahlin ñaan, ci la alquran wàcc di wax aaya bii muy: in tastaftixu faqad jaakum alfatxu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu naud walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha maa almuhsinin wala wa anna Allaha maa almuttaqin. Diggante boobu nag ci la ñaari ñaan yooyu, ci la ayab alquran boobu daal di wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di wax jullit ñi ne leen: jël leen seen place, waajal leen xeex bi. Jullit ñi daal di jël seen place. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci terrain bi du organiser boppam sàppee jullit yi. Nga xam ne yat bi mu yor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même laale sawaat, sawaat ne ko: gaañ nga ma yow yonent bi Yàlla bi, damay fayu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñori biiram, daal na ko fayul. Sawaat daal di fóon biiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lëngu ko. Yonent bi ne ko: ana loo jublu ci lii? Mu ne ko: damaa xam ne ñoo ngi taxaw jàkkaarloo ak dee, ma nekk ci buntub dee te bëgg bu may faatu sama yaram mu jëlaal saw yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: jël leen seeni place, bu leen leen song mukk lu dul maa leen jox ndigal ne leen na ngeen leen song. Buñ riiree song si leen, na ngeen taxaw défendre leen, na ngeen taxaw défendre leen ak i fett, maanaam na ngeen leen fett. Te itam bu leen bocc seeni jaasi mukk lu dul dañoo dikkandoo ak doole ci seen kaw. Ba boobaa nag ngeen soog a dikk, te na ngeen may déglu rek, fu ngeen toll na ngeen may déglu. Daal di dem ca kaw néeg ban ko defaraloon ca kaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbali di ñaan. Abubakar nekk ci wetam, muy ñaan di ñaan di ñaan bakkaala gi nga xam ne moom la làmba yoon daal di wadd. Abubakar for ko, delloo ko ci mbaggam, ne ko: doy na nag, sonal nga sa boroom. Ñaan googu yonent bi di ñaan nag, ayab alquran wàcc: fastajaaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Bi ayab alquran bi wàccee nag, defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dik ko ak wallu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam big daal di wàcc ci terrain bi nag, di wadd di curki sawar naa: sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc ci terrain bi di wax loolu, des na leen song te dinañ wane ginnaaw. Di wàcc ci kaw terrain bi nag di wax loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li taal sa waraaw xare wi, benn waay bu ñuy wax Abdul Asad, benn waay bu ñuy wax Al Asad ibnu Abdul Asad al Maxsuumiyu, waa joo xamante ne ji ko bon ab xol la woon, moo jëkki-jëkki rek ne: waat naa ci Yàlla, jullit ñi seen dégg bee ñu ne kenn du ci naan, danaa ca naan, maama rey leen maama dee, waaye danaa ca naan.
Waaye ba mu riiree wuti déeg ba rek, Hamza kar ko, xeex ak moom, dagg tànk ba. Mu watatu bëgg a jëm ci déeg ba, Hamza fekk ko fa, dóor ko jaasi, jekkale ko. Yéefar ya daal di mer nag, daal di génne ñett nag ci seen ab kuréel pour ñu ñëw face à face ak jullit ñi. Utba daal di génn, Sayba génn, muy ñaari doomi Rabia yi, Walid génn. Ñett ci waxambaane yi Lansaar di génn, muy Aws, Awfu ak Muawas ak Abdullahi Ibnu Rawaha. Yéefar yi xool leen ne leen: yéenay ñan? Ñu ne nun ay naataango lan yoo xam ne ñoo bàyyikoo ci ansaar yi. Ñu ne leen: yéen soxlawun leen, sun nawle ya bàyyikoo Makka lay soxla. Daan ne waaye yaa Muhammad, axrij ilayna nuzaraana min qawmina. Yow Muhammad, tee nga noo génneel sunuy naataango nga xam ne sunuy nawle lañ ci say nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: ana Ubayda? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko génnal. Ana Hamza? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko génnal. Ana Aliyun? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko génnal. Léegi nag ñu daal di tàmbali nag. Ubayda moo jàkkaarloo Utba, Sayba jàkkaarloo Hamza, Walid jàkkaarloo Aliyun. Waaye Hamza ak Aliyun ñin léewtool muy Sayba ak Walid, diggante bu gàtt rey nañ leen. Ubayda ak Utba kenn ku nekk gaañ sa moroom. Hamza ak Aliyun daal di songu Utba, rey ko, daal di sotle seen mbokk Ubayda. Nga xam ne yéefar yi nag ñett dee na ci ñoom ak ka jëkk na dee ca dégg ba, ka Hamza jëkkoon a rey, muy ñeent. Ñu daal di tàmbali nag, daal di jëlaat seeni sappi. Diggante boobu nag jullit ñi daal di defaru nag, yéefar yi daal di tàmbali song si jullit ñi ak doole. Jullit ñi tàmbali di leen fett, di leen fett fett yu tar. Bin tàmbalee di leen fett fett yu tar tara tara tar, yéefar yi dellu ginnaaw, ñëw songaat, riir wut ci leen rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni leen: dal leen ci saw seen kaw, génn leen jaasi. Daal di leen di ñaax nag moom yonente bi ne leen: fa wallahi alladi nafsu Muhammadin bi yadi, laa yuqaatilukum al yawma rajulan fa yuqtalu saabiran muqtasiban muqbilan gayra mudbir illa adxalahu aljanna, illa adxalahu llahu aljanna. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, duñ rey ci yéen kenn mu muñ dëgërlu bañ a dellu ginnaaw fas yéene sàkku tuyaaba, lu may Yàlla dana ko tabbal àjjana. Bi waxee loolu, benn waaye bu ne Umayr ibnu Hammam ay tàndarma la yoroon di ko lekk, waaye daa sànni tàndarma ya rek, daan ne: baqin baqin, ëskay ëskay, kon sama digganteeg dem àjjana tey tey dara desu fi lu dul nu rey ma. Dem noonu la demee, di xeex di xeex di xeex ban rey ko moom Umayr radiyallahu anhu. Waa Makka nag daal di jaaxle lool ci gañaay lu métti li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe. Yéefar yi nag ak naafiq yi, am na naafiq yu potoxlu dem Madina di leen tiital naa leen gañe nan yonent bi. Waaye yonent bi yebal Abdullahi Ibnu Rawaha ak Zayd ibnul Xaaris ni leen: bu ngeen demee ngeen wax waa Madina ngañaay li nga xam ne moom la nu Yàlla defal, bu ngeen demee ngeen bëggal leen ci ngañaay li nu Yàlla bégal. Ay alxuraan yu bari ci suratul Anfal ci xare boobu la wàcc. Diggante bi nag jullit ñi xaw a am coow lu ndaw ci seen biir. Ñii ne ñun ñoo dàq yéefar yi, noo war a moom màngeen mi. Ñii ne ñun noo doon dajale màngeen mi, ñoo ko war a moom. Ñi ci des ne dañ cee war a am ndax noo doon aar yonentab Yàlla bi. Ba ay coow xawee am seen diggante, Yàlla wàcce ayab alquran: yasalunaka anil anfaali qulil anfaali lillahi wa rasuli. Suratul Anfal, aaya jooju ci la ko Yàlla wàcce, daane màngeen mi Yàllaa ko moom akob yonentam. Yonent bi séddale màngeen mi, def ko ñeent xaaj, séddale leen ñeent yi, ñoom ñëpp ñu tollale ci benn bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jël ni nga xam ne noonu la daan def màngeen yi ci ndigal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di waaj jëm Madina moo jullit ñi. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu jàppoon ci prisonniers yi ci xare bi, am na ci ñaar ñoo xam ne benn demee ba ci yoon wi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ne nan leen rey, muy Nadr ibnul Xaaris ak Uqba ibnu Abil Muayyad, muy ñaar ñoo xam ne ñu bon la noon te soxor ci jullit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom yonent bi daa joxe ndigal ne nan leen rey. Jullit ñi nag daal di dem ba ci barab bu ñuy wax Rawxa, fi lañ daje kilifa jullit yi, ñu ñëw di teeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag bi mu demee nag ba toog, daal di laaj saxaaba yi ne leen: lu ngeen xam ci prisonniers yi nga xam ne ñoom lañ jàpp? Ñu daal di ne leen, Abu Bakr yëkkati na xalaatam ne: li ma xalaat daal mooy sunuy mbokk lan, sunuy nawle lan, bu yoboo daal nu laaj leen ak jot, kenn ku ne am loo joxe ñu bàyyi la, lan nuy jox mën nañ koo jariñoo te Yàlla mën na leen a gindi ban ñëw bokk ci diine ji. Omar bun Xataab ne ko: man de gisuma loolu, ñii ay yéefar yu bon lan yoo xam ne noonu Yàlla lan, genn mbokk warta dox suñu diggante ak ñoom, kenn ku nekk ci ñun nan xool ki la gën a jege ñu jox la ko nga rey ko. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di gën a jëng jëm ci xalaatu Abu Bakr Siddiq. Ba yonente bi defee loolu nag, alxuraan wàcc ànd ak Seydina Omar. Omar ñëwal dikkal yonente bi, fekk yonente bi ak Abu Bakrin di jooy jooy yu métti. Mooy leen: yow yonente bi Yàlla bi, yaag sa àndandoo bi, lu ngeen di jooy? Te ngeen ma ko wax ba ma mënee jooy jooy, su ma mënta jooy itam ma jooy jooyloo. Yonente bi ne ko: Omar, prisonnier yi nga xam ne moom laa jël, Yàlla da cay jëmale woon mbugal moo xam ne ci sunu kaw bi mu ñëwee daa nekk moo gën a jegeñ xobi garab yi tuuti, Yàlla wàcce ko ci sunu kaw, nga xam ne Yàlla daa ànd ak Seydina Omar ci lu tee ñu rey yéefar yi. Mooy aayab alquran bi wax: maa kaana lin nabi an yakuna lahu asra Xata yusxina fi l ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim lawla kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fi ma axastum azabun azim. Yàllaa ngi ko wàcce ci xew-xew boobu nga xam ne xew na ci diggante boobu nga xamante ne ji mooy diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sayiduna Abubakar as-Siddiq ak sayiduna Omar bun Xataab. Kon foofu mooy fi nga xam ne fi la xare Badar terminé. Yàlla yëkkati lislaam, yëkkati ñi nga xamante ne ji ñoo teewoon ci xare Badar boobu, daal di far ab jullit, far jullit ñi nga xamante ne ji ñoo teewoon ci xare boobu nga xamante ne ji mooy xare Badar. Ñi nga xamante ne ji mooy yéefar yee tam, Yàlla toroxal leen, gàcceel leen. Te xam nga ne ndimbalal Yàlla feeñ na ci, ndax 313 saaye bu ñu demee rek ba mën a gañe 1000 rek, xam nga ne ndimbalal Yàlla feeñ na ci xare bi. Xare bi nag doon xare bu am importance boo xamante ne ji Serigne Touba radiyallahu taala anhu wax na ci wax yu baree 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 bari. Boo demee ci téere bi nga xamante ne ji mooy Jazbul Xulub, di nga gis ne bayit yu baree bari Serigne Touba da ko ciy wax: yawman bihi stadal nidaal, yawman bihi stadal xitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajami. Serigne Touba nee na bés la boo xam ne fettante ba tar na, bés la boo xam ne xare ba tar na, bés la boo xam ne ci lañ doon ràññee góor Yàlla yi. Bisum ngërëm la ci jullit ñi, di bisum njàqare ci yéefar yi. Wa dhalika al yawmu falaax li zihtidain wa rabaax li zirtiqain wa salaax li kulli saxsin muslimi. Sëñ Tuubaa ne bés la boo xam ne ak texe la ñeel képp koo xam ne boroomu njum nga tey boroomu tonawu, ñeel képp koo xamante ne ji boroomu yéwénal nga yow la yëkkati ko jëm ci Yàlla, ñeel jëpp jëmm joo xamante ne ji ab jullit nga. Waaye yawmun bihi qad xafara zunuba man xad xadara xitaaluhu Rabbul wara kabiratan kabiratan kalamami. Bés boo xam ne képp koo xam ne teewan nga fa rek, Yàlla jéggal na la sa bakkaar bu mag, jéggal na la sa bakkaar bu ndaw. Laaqa dawul xayri sixaab fii dawu dayri siaab wa hum maan usdun xidaab zaw irtifaa himami. Ñi nga xamante ne ji ñooy borom yiw yi daje na noog aw yiw, muy saxaaba yonent bi. Yéefaree daje na noog njàqare. Keroog saxaaba yonent bi yépp ay gaynde yu merlan doon borom yitte yu kawe kawe. Tanazaul mawta maa, keroog kenn ku nekk ci ñoom daa xëccoo dee. Wal kullu minhum sajua, kenn ku nekk ci ñoom jàmbaar la. Yabixi liqaa aw yusra, fas yéene dajeeg noonu Yàlla yi ba nërmeel leen, li xubbi maaxil xumami, ngir cofeel goo xamante ne ji am nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaatalu man qad naa humu safiu sufaa xatal xubaaru satan bayna jabanin wa kami. Nga xam ne ay abyaat yu bari ci Jazbul Xuluub, xare boobu la ko Sëriñ Tuubaa jagleel, muy xaswatu Badrin al Kubra.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.